Bismillah, chers internautes bu Dakar Live TV, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ziar. Alors comme ni ngeen ko xamee rek, ñun dañuy def li nga xamante ne tout le temps mooy ñëw ci actualité, wax ak yéen li nga xamante ne moo xew ci réew mi. Ba tax na seen émission bu mag bi di People Live, man mi di seen doomu ndey, di seen xarit Ndiémé la Noirceur Deben, di leen ko présenter tout le temps. Mais nag du ma ci wet benn yoon, plateau la boo xamante ne macha Allah dina riche, parce que ki fi nekk ak man di sama chroniqueur bu neex a xool, bu neex a dégg, parce que am na xam-xam macha Allah ci li muy wax. Léegi léegi di ngeen ci am lu leer, muy Vito mu nga xamante ne moom laa koy sekkal. Moom dafay toog ñu waxtaane li nga xamante ne mooy li passé li, même lu ñëwagul parfois sax mën nañ ci xam nga. Nekk genre jinne yooyu, rap yooyu ah. Mais dinañ waxtaan ci li nga xamante ne mooy lu passé li ci wàllum people, ñi nga xamante ne actuellement am nañ tur ci réew mi ah ba ci bitim réew, di nga xamante ne dañuy fësal li nga xam ne mooy seeni life, seeni àdduna. Du tee dañuy ñëw waxtaane li nga xamante ne moom la ñuy wane, muy ci côté bu baax ak côté bu bon. Ma ëpp samay nopp. Alors tey dama lay nuyu d'abord ba pare, Vito, di la ziar.
Maa ngi lay fay, Ndiémé, di la nuyu. Di am contentement aussi ci dalal gi nga xam ne dalal nga ma ko ci sa plateau.
Si suñu.
Suñu plateau, comme ni nga koy waxee. D'abord maa ngi nuyu téléspectateur Dakar Live TV, di leen kontaanee bu baax a baax, di leen wax salaamaaleykum. Ñëwaat nañ àndaat ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité, comme ni nga ko waxee. Ma fas yéene feggoog Ndiémé, comme ni nga ko waxee, yaay défendre peau noire. Ni nga def baax, fexeel ba bul xeesal.
Maa koy Merci beaucoup. Alors tey li ñu war a waxtaane bëri na. Parce que gis nañ ni saa yu nu nekkee ci jour de semaine, da nga naan ah week-end bi li fi xew.
Dëgg la.
Alors week-end bi li fi xew nekk na côté yoo ñoo xamante ne nii dinañ ci kontaan, am na ñoo xam ne kontaanuñu ci. Li ñuy njëkkee rek mooy ki nga xamante ne nii mooy Pape Cheikh Diallo. Macha Allah, nekk suñu naataango fee ca Télé Futurs Médias. Boobu ba tey ñu ngi koy gis muy def li nga xam ne mooy animation. Ñu bëri bootu itam ci ginnaawam, ñu bëri di ko roy ndax mi ngi def lu nice, ñëpp ànd ci d'accord. Mais nag animation rek lañ ko xamee woon. Tey mu jékki-jékki xëy, boobu ba tey nag mi ngi def suspense, boobu ba tey mi ngi def suspense, ñu naan lan la, lan lay waajal, bu jógee wan ñu ay truc. Mu xëy ne day def lancement wu benn projet bu muy def, maanaam dafa dugg ci wàllum business carrément. Ah, loolu boo ñu ci mënee gën a ñëwal, muy Nomade Blue bi nga xamante ne moom la ñu doon présenté.
Alors mu nekk lu am solo. Ñu ngi koy féliciter moom mi nga xam ne, comme ni nga ko waxee, muy suñu naataango, di suñu référence aussi, di Pape Cheikh Diallo. Nekk quelqu'un koo xam ne kenn dul ko présenté fii ci Sénégal ak bitim réew. Mu nekk jàmbaar lool ci li muy def, mën ko lool aussi. Pape Cheikh, yaakaar naa ni li mu def lu mu war la. Mais aussi ni mu ko defee tamit, defee anam na ko anam bu rafet la ko defee aussi. Parce que nag nit boo nekkee ci dara, yaakaar naa ni da ngay war a dox ci loo xam ne nii lu koy jëmale kanam la. Te Pape moom defu fi dara lu ñaaw lu ñu mën a wax. Waaye à chaque fois mi ngi def lu rafet, mi ngi appliqué loo xam ne nii luy jëmale kanam li nga xam ne moo di ci domaine am la. Waaye aussi bu ñu ko déggee ci biir waxam, nee na fii ku fi def social moom Pape Cheikh teg na ci loxo.
Dëgg la.
Kon nag c'est normal Pape Cheikh jéem a créer dara wala muy jéem a jàpp ci li nga xam ne moo di social. Mu nekk acte boo xam ne acte bu rafet la. Ñun sax dañuy jàpp ne ce n'est pas la première fois Pape Cheikh di yëngu ci yu mel nii. Xañ na tey bii da ko gën a fësal, daal di créer, comme ni nga ko waxee, benn marque am di marque Waaw, def ko yëfi boppam.
Xam ne yëfu boppam la.
Mais aussi jëmale ko ci réew mi tamit, ndax bu ko neexoon yemale ko fële États-Unis wala mu yemale ko ci bitim réew, boobaa tamit dina ci am ay gagne-pain, waaye da ko indi ci réew mi, daal di koy bokk ak ñi nga xam ne mooy mbokki sénégalais mi. Mu nekk loo xam ne nii dañ koy remercier bu baax. Te di ko ñaanal lépp loo xam ne bëgg na ko ci rek, suñu borom daal di ko ci kàttanal, daal di ko koy defal.
D'accord, mais Vito, Fi ma bëggoon ñu gën fa pointu mooy le fait que artistes yi fa nekkoon, du n'importe quel artiste ñoo fa nekkoon, ndax ku mel ni Viviane, déjà club bu Viviane la fa la defee présentation bi, ku mel ni Wally Seck, ñoom Aïda Samb, et cetera et cetera.
nu mu gën a yaatoo.
Donc du woon lu ndaw, mais dafa jël artistes yi nga xamante ne niñ ko mën a waxee artistes yu am doole, ndax noonu la nit ñi wax. Artistes yu am doole la invité, mais du invitation kese pour présenter li nga xamante ne nii mooy produit am. Dafa def ci biir présentation marque am vente aux enchères. Loolu fan lañ ko daan gis?
Ci réewu tubaab yi lañ ko daan gis. Waaw, dañ ko daan gis ci réewu tubaab yi, mais man wax dëgg fa yàlla xaw ma woon lan moo nekk ci xelam. Ba comme ça gisuñ ci yenn artistes yi. Mais Pape Cheikh, ku ko xam xamee ko Viviane Chidid. Yaakaar naa ne ànd bu yàgg la te ànd bu rafet la. Kon bu ko defee ci li nga xam ne moo di bërëbu Viviane, lu ko war la.
Aussi Pape Cheikh ak Wally Ballago Seck lu yàgg la. Buñ fa gisee Pape Wally Ballago ñëw teewal Pape Cheikh Diallo, yaakaar naa ni loolu sénégalais yi kenn warul toog di ko laajte naan lan moo tax mu invité Pape Wally Ballago, invité wu diw, wala lan moo tax mu invité Viviane, invité wu diw. Loolu ñooñu moom nga xam ne ñooñu fa nekkoon ay nitu Pape Cheikh lañ ci li mu jàpp. Ma ñëw tuuti ci vente enchères yi, comme ni nga ko waxee, Wally leeral na ci sax nag, ndax génn na ni Pape Cheikh bi mu koy def defeewu ko ngir verre yi, ndax yaakaar naa ni du question de verre yi la ñuy xool, mais social bi nga xam ne moom la ci Pape Cheikh daal di appliqué ci
Pour nga gën a mën a leeral foofu, parce que am na ñoo xamante ne ñi ngi naan ñun lekk ñu naanuñu, ñuy jënd benn simple verre ci seen waxin, commentaire yi ay 7 millions, 5 millions. Donc il faut nga gën a dugg ci but boobu, bu ko defee ñi nga xamante ne ñooy internet ñiy seetaan te comprendre ñu mën a xam but bi lan la.
Alors xam nga Sénégal dafa naqadee waxee, mais aussi dafa naqadee jëfee.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne Wally Seck muy jël 7 millions jëndee koy verre, yaakaar naa ne xaalisam moo ko moom te moo ko liggéey, am na ci droit jënd ci lu ko neex. Dañu waxante dëgg rek. Dëgg la Yàlla bëgg. Ndax xaalisam la te moo ko moom.
Dëgg la.
Xañ na dañ ko daawul gis fii ci réew mi ñuy def ay lu mel ni ay vente à rek, xam nga yooyu, mais fii réew mi ñi fi nekk yor ay milliards wala ñu yor ay millions bëri na. Yaakaar naa ni.
Dëgg la.
Mais comme que tàmmuñ ko suñu réew, bu ñu ko fi gisee yu ni mel da leen di xaw a jaaxal. Mais contexte bi nga xam ne moom lañ ko doon defee, bu ñu ko waxtaanee, yaakaar naa ne loolu lu mën a nekk la. Bu dee social la, ci social day demaat ci ñi nga xam ne tey seen loxo jotut seen ginnaaw, dañuy dem dimbalewaat ñi nga xam ne tey dañuy soxla te duñ mën a lijjanti seen bopp. Kon loolu acte boo xam ne acte bu rafet la.
Dëgg la.
Wally ak i moroomam ñoo fa nekkoon. Te yaakaar naa ne kenn ku ne da nga doon teg prix ba nga xam ne tey Wally Ballago Seck jot na ci. Nekk loo xam ne man sama xalaat laa waxee, yaakaar naa ni comme que ci social la jëm rek.
Si.
Lu rafet la. Bu doon tamit ci beneen anam la jëmee, nekkul xaalisu kenn, seen xaalis la, am nañ droit def ci lu leen neex.
Ah déet, d'accord ma de. Bu nekkoon ci beneen anam.
Bu nekkoon ci beneen anam, xaalis bi ñoo ko moom. Wally Ballago moomam xaalisam, jëkkër Aïda Samb moomam xaalisam, Viviane moomam xaalisam, amul droit ñoom ne kii jënd naa kii ne jënd naa.
Léegi yow léegi Yow, supposons Pape Cheikh deful woon social, da doon jaay verre nii nii rek.
Waaw.
Verre yi mu jëndee ko 7 millions, c'est bon parce que xaalisam la.
Waaw, bu ko jaralee. Xam nga man verre yi boo ma ko doon jaayee 100 000 du ma ko jënd. Sama xalaat laa la wax. Waaw, parce que doole yemul. Yàlla daa bëgg dëgg, doole yemul. Dañu waxoon dëgg, Wally Seck génn benn 7 millions jënd ko ay verre, du ko wàññi dara parce que suñu borom a ngi koy teral.
Mais
Mais man laa lay wax, man Vito.
Waaw.
Verre yi bu doon jar 50 000 du ma ko jënd.
D'accord naa, mais est-ce que ku yor dëggantaan yenn yi soo koy def, est-ce que jar na kon nga di ko filmer?
Mais du question de filmer, social la, nee naa la comme que.
Non, bu dama ne la ko da génn naa social bi.
Waaw.
Parce que da nga ne même bu nekkoon beneen anam, yow yaa tax ma génn social bi.
Waaw, ñëwal.
Parce que yaa indi, yaa fa teg leneen.
Waaw.
Ma ne la tey bu nekkul woon social du dara. Pape Cheikh dafa indi ay veeram rek di jaay.
Waaw.
Moom moo liggéey xaalisam, kenn waxatu ko. Yow nga ne est-ce que nangu nga mu jaay jëndee ko 7 millions, nga ne waaw. Ma ne la man nanguwuma ko.
Waaw, yow.
Man je préfère tey bés bu ko doon jënd, nangu naa mu jënd ko, mais pas mu jënd ko ak caméra yi. Parce que ki toog te yorul, comme ni nga ko waxee, Vito mi toog te yorul 100 000 francs.
Waaw.
Vito mi toog te yorul 50 000 francs.
Waaw.
Vito mi toog te yorul lu suukar café.
Waaw.
Mais loolu da koy metti, da ngay créer sa bopp ay noonu.
Mais Vito na xam boppam. Vito mi toog yorul ñaar dërëm, na xam boppam, xam fi muy yem, xam li mu war a waxaale.
Mais du benn. Xam nga lan moo tax?
Moo wutalee la mooy problème Lan moo tax?
Xam nga lan moo tax? Wally Seck du Vito.
Waaw.
Vito du Wally Seck. Wally Seck kenn la koo xamante ne dafa pare ne man dama pare pour jeunesse Sénégal, ah jeunesse su àdduna bi ñëpp ñu roy ma, dama war a jëf-jëf joo xamante ni dañ ma war a roy.
Dëgg la.
Mais loolu jëfin la bu ñu war a roy wala.
Waaw, mais loolu dara newu ci.
Kon baax na.
Dara nekku ci de.
Kon baax.
Déggoo ma li ma la wax, maanaam lu leer la. Xam nga li tax ma ne la dara nekku ci? Parce que xaalisam la, moo ko liggéey.
D'accord.
Am na droit jënd ci lu ko neex. Mbaa xam nga Wally jënd na lu gën a seer ay verre yi.
Xam naa ko bu baax. Lu leer am naa lu leer, waaw.
Xam nga loolu Jënd na lu gën a tuuti ay verre te mu gën a seer verre yi nga xam ne moom la doon Pape Cheikh doon di jaay.
Si.
Xañ na li ñu naan lu bees rek feeñ. Te lii daa gën a fës.
Dëgg la. Social daal man nangu naa, mais non social.
Même bu dul social sax, xaalisam la, moo ko moom, bu ko neexee jënd ko.
Man nanguwuma, am naa ci droit.
Yow boo demee ci marché bi di jënd dara, doo waxaale?
Bu baax.
Boo jënd, doo jënd ak lu sa doole yem.
Bu baax laay waxaale.
Waaw, mais ku dooleem yem moo am 7 millions jënd koy verre moom la.
Du benn, parce que man mii dem ci marché ba yoruma, ñi yor dëgg duñu waxaale.
Xam nga Sénégal lan moo ñu yàq? Maanaam ñi yor dañoo teg bët ñu yor.
Mënta ñàkk nag, foog ñu duufal Ah.
Waaw, non, fii xam nga fii. Non, lu question duufal suñu bët. Lenn moo fi nekk. Nit ki munoo ne suñu borom moo yema fii sa wërsëg, nga bëgg a teg bët koo xam ne ni suñu borom daa ëppale la ak wërsëg. Yàlla daa bind te wutalee. Kenn ku ne boo bëggee noppal na ngay nangu. Man ak yow tolloowuñ wërsëg.
D'accord naa, mais teg bët, taxawal, teg bët dafa am teg bët bu bon ak teg bët bu baax.
Teg bët bu bon mun ko weesu nit ki jënd xaalisam, jël xaalisam jënd koy verre, nga naan ko waru koo jënd ndax nit ñee ngi yoru.
Man yow mën nga nekk waaw,
La mooy loolu.
Ma ne la Ma ne la yow mën nga yor million.
Waaw.
Man yoruma dara.
Waaw.
Ma teg la bët, xam nga lan moo tax ma teg la bët? Nu may def ba mel ni Vito, nu may def ba liggéey ba am jàmbaar googu, ba teguma la bët parce que dama la iñaane. D'accord nga loolu wala déet?
Fii nag bu ñu lay teg bët dañ lay iñaane.
Ah, bul wax loolu.
Waaw, ah, dañ lay iñaane parce que dañ lay wax wax ju ñaaw, ay waroo koo jënd, ay lii boo ko defee waroo koo def ci réew mi, yi xamee wuñ ko lii. Loolu xaalis bi yaa ko liggéey di yaa ko moom lii loolu.
Ñu wax leneen.
Non, loo bëgg a wax rek. En tout cas li nga fi wax moom, réew mi yooyu nga ñu def suñ xel yi moo fi war a jógee. Dañoo war a bàyyi yooyu di tegante bët, na kenn ko ne yem ci li la suñu borom jox nga doxal. La benn pas doon wax laa lay indil.
Ñëwal.
Gis nga àdduna dafa toll foo xam ne nii boo yemalee say bëgg-bëgg, xam sa bopp.
Dëgg la.
Wallaay doo sonn te doo doo sonal sa bopp.
Loolu am na. Loolu am na.
Mais boo bëggee jëf li nga xam ne tey mu lay leer na la yow lii ngay def munoo ko, te yaa ngi koy jéem munoo ko, da ngay sonal sa bopp, sonal sa xol bii.
Waaw, li may
Gaaw a dee nag yu ci bëri loolu da ci am de, ngay teg bët koo xam ne leer na ma yëmu ngeen wërsëg.
Léegi yow dama ne damaa bëgg nga tontu ma. Teg bët am na bu baax, am na ak am na bu bon. D'accord nga ci ak man, waaw wala déet?
Non, nit ki moom boo ko tegee bët rek teg nga ko bët.
Waaw, teg bët ni yow mën naa la teg bët pour mel ni yow.
Xam nga xam nga xam nga wolof fan lan lay wax? Xam nga lan lay wax? Maanaam tey mën naa laa xool, gis la fan la du ci li nga xam ne yaa ngi koy liggéey, am ci alal.
Liggéey.
Ma bëgg a mel ni yow.
Waaw.
Léegi dama dem wuti. Jaar fi nga jaar.
Loolu teg bët la. Vito, loolu teg bët la.
Non, teg bët mënul weesu. Maanaam tey heure boo doxee ma xool la, yére boo sol nga ne ma ah yére bi de rafet na, waaye moomoo ko, da nga koo àbb. Teg bët mënul wees dàll boo sol ñu ne ah dàll bi de du dàllu Sénégal, waroo koo sol ci réew mi, réew mi dañ koy aaye.
Léegi exemple bi nga joxe loolu lan la?
May ma daaneel, teg bët mënul wees nga dem jënd Du teg xel de, du teg xel de.
Teg xel. Kon yow bi nga waxoon teg xel la, ah. Non, teg xel la.
Non, teg xel.
Ah, baax na.
Non, teg xel. Xam nga nit ki mën nga di ko roy te yaakaar naa ni doo ko teg bët.
Ki nga fan da nga koy teg bët. Li ma la wax moo fi am, teg bët bu positif ak bu négatif dafa am.
Waaw, d'accord naa, kon teg bët bu.
Waaw, kon ñu jàll ci leneen.
Kon réew mi dañuy teg bët bu positif te bàyyi di teg bët bu négatif, di bàyyi nit ñi ñuy xool di leen xoolee yenn xoolee yu ñaaw yi.
positif.
Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu. Man en tout cas li ma gis laay wax te waxewu ma loo xam ne ni damay wax ngir raay kenn ku lu ko neex.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax man xam naa ne Waly xamuma ko. Keneen Pape Cheikh noonu la même chose. Mais damay wax te yàlla tax rek.
Si.
Réew mi loolu dafay nekk te dafay yàgg.
Dëgg la.
Te dañoo war a bàyyi loolu.
Macha Allah. Alors j'espère que li ñu wax dugg na si yenn nopp yi. Man moom xam nga rek lu ma arrangé wul pour ma bañ koo dégg.
Waaw, mais da nga ko war a dégg nag. Xam nga yaa ngi ñoom yem rek.
Dégg xam nga man lan mooy neexal waxtaan.
Waaw.
Man dama comprendre, d'accord aussi ci li nga wax, mais da nga war a d'accord itam man ci li ma wax.
Waaw, man dama ne Xam nga man nag maa laaj.
parce que am na ñu toog. mën nañ mel ni man.
Xam nga man nag maa laaj.
Waaw.
Sama xalaat laa la wax.
Waaw, d'accord. Alors.
Réew mi dañuy tegaate bët.
D'accord, mais nañu teg bët teg bëtu positif.
Bu positif.
D'accord.
Maanaam nit ki li muy def nga koy encouragé.
Négatif ñu bàyyi ko.
Di xool lan moo tax mu koy def.
D'accord.
Wala fan la ko jëlee ba koy def. Wala nga jéem a def ba mën am li muy def.
D'accord.
Fii ku sañoon def mel ni Wally Seck jëndi verre 7 millions de. Man mii di waxee mu ma yoroon ni Wally yore verre 20 millions laay jënd.
D'accord, moom wax na ko, nee na caméra yee tax rek, sinon maanaam day exagérer. Loolu la wax, mais dama ne la nangul teg bët bu positif.
Xam nga lu tax mu ragal lool?
Waaw.
Parce que xam na jikkoy sénégalais yi.
D'accord.
Xam na ni fii boo defee lu baax ñu wax, boo defee lu bon ñu wax.
D'accord.
Te bala ñoo mën a wax nag nga def lu baax, nañ lu baax nga bëgg ñu waxal la, tegal la ci lu bon. Loolooy suñu réew fii.
D'accord, teg bët bu positif.
Bu négatif bee fi ëpp nag. Fii ni ñu lay tegee bët Ni ñu lay tegee bët day négatif.
Waaw, mais positif am na. Positif itam am na. Nangu nga
Waaw, dañ lay teg bët ba pare di la iñaanee.
Dëgg la.
Bu ñu sañoon li nga am doo ko am.
Dëgg la.
Bu ñu sañoon tey loo amoon day yàqule. Noonu lañ mel.
Nangu naa. Nangu naa, mais nangu nga li ma wax.
Nangu naa, nangu naa.
Merci. Alors ñu dem ci suñu deuxième sujet. Deuxième sujet bi nag doy na waar, ndax gis nañ mois yi fi jàll. Ah, kaawu Aziz Dabala, sénégalais yeeg àdduna fépp ñëpp jooy, ah, ci jëfin bu ñaaw bi nga xamante ne dund na ko moom ak ki nga xamante ne mooy Waly. Waly, ah, Waly mooy ki mu kii Waly. Donc voilà, ci seen bërëb ba nga xamante ne fa lañ dëkkoon, ñu def leen fa lu ñaaw ba jël seen bakkan, anam bu ñaaw, bu salte. Donc détails yi nekkoon ci suñu bopp yi, ku ne tiit, sénégalais yëpp a tiitoon, ñi dëkk ak famille sax dañu tiitoon, rawatina ñi nga xamante ne dañoo dëkkoon ñoom kase. Donc booba tey ñi ngi ci.
Mais gis nga fan yi ñu génn, ñi ngi wax ci wàllum Nabou Leye mi nga xamante ne dañuy wax ni ci la bokk ak bokk ci, amaguñu ba tey lu leer. Waaye booy xool sénégalais yi, li ñu wax 85 yi wala 90% yépp dañ ne ci la bokk, mais amaguñu ba tey lu leer. Alors de ce fait mi ngi ñu jàpp, mais dañ ne dafa jël avocat. Déjà biñ ne dafay ut avocat rek, polémique bu mag jógoon na ci le fait que famille Aziz Dabala ba léegi ñoom it amuñu avocat parce que amuñu lu leer. Fu ñu leen invité ci plateforme yi ba xam noo leen mujjee ak sujet yi, noo leen mujjee ak affaire yi fële ca tribunal, dañ naan xamuñu ci dara. Donc mu nekkoon lu doy waar ba ñëpp proposé leen ne leen nañ jël avocat pour ñu gën a mën a xam li nga xamante ne mooy xew ci tribunal bi. Mais ci diggante bi, ki nga xamante ne mooy Nabou Leye am na avocat. Soo amee avocat nag, ñëpp xam nañ ne dalay plaider, jàppale la, moom muy laaj liberté provisoire.
Provisoire.
Ah, donc voilà, sama mbokk njaay ni parfois dañ may jàpp nu ma neex laay waxee samay mots. Alors actuellement ñi ngi naan am na ko, ñii naan amu ko. Ñu bëri nag di wax pourquoi déjà muy am avocat, may waxati muy laajati liberté. Donc loolu sa njàngat yow, lan nga ci wax? Parce que dee la, deux meurtres la. Waaw.
Alors cas boobu moom, balaa ma ciy wax dara sax, damay ñaanalaat ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, fa mu nekk gënal ko lool fa mu jógee.
Allahumma amiin.
Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, demam gi dafa métti ñëpp. Képp koo xam ne nekk nga fi nekk jullit rek, yaakaar naa ne ni ñu ko jëlee dafa métti, parce que fekk nit këram daal di koy faat ci anam bu ñaaw ak ki nga xam ne moo di doomam, loolu dafa métti.
Waale.
Waaw, ñëpp la métti, wax dëgg fa Yàlla am.
Billaay.
Ba tay jii nii ñun ñi ngi bëgg li nga xam ne moo di yoon daal di leeral, ñu xam kan moo def jëf ju ñaaw jooju noonu, ngir ñu mën a am conscience tranquille, wax dëgg fa Yàlla am. Mais ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk gënal ko lool, Yàlla ay yaxam sedd lool ci suuf.
Allahumma amiin.
Yàlla sunu borom tamit may xolu muñ ñi nga xam ne mooy ay mbokkam. Ndax nag métti na, te lu métti moom yàgg na ci àdduna, waaye bii moom dafa métti trop.
Trop.
En tout cas cas boobu moom dafa nekk cas bu nga xam ne cas bu garaaw la. Te yoon da ciy def liggéey bu am solo. Gis nga Sénégal dañuy fàtte ni cas meurtre munoo xëy xëy rek suba suba rek ñu ne lii la demee wala nii. Parce que enquête nekkul na loo xam ne nii tey da ngay xëy xëy rek def ko, foog nga jàng ko ba xam ko. Te ñiy enquête ci réew mi fii dañoo am xam-xam lool, te yaakaar naa ne duñ enquête par 2 jours day yomb. Dañ koy enquête ci lu leer. Ñi nga xam ne jàpp nañ ne bokk nañ ci mbir mi, yoon teg na leen loxo. Te enquête boobu ñu ngi koy woyal, te yaakaar naa ni dinañ génn yàggul dara wane ne tey mbir mi, ki def yëf yi nii la demee ak nii lay tudd ak fan la dëkk. Ba léegi nag kenn xamul fan la ak kan la ak ku mu doon. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy def seen liggéey, te ñi nga xam ne jàpp nañ ne bokk nañ ci mbir mi, téye nañ leen te ñi ngi dox seen ab enquête. En tout cas man ki ma ci gën a yërëm mooy ki nga xam ne moo di sœuru Aziz Dabala bi, mooy Aïda.
Aïda.
Aïda dama ko yërëm ba su ma koy seetaan sax man du ma bëgg seetaan émission am.
Ndeysaan.
Surtout bu mu mujjee def la fois passée, yàggul dara.
Mais jot na nag.
Mi ngi wax, mi ngi wax ba nga xam ne kii dafa sonn.
Moo tax nag dafa war, nga baal ma rek, man su ma doon moom wala ku ko xam, ku ko jege, dina ne ko mu arrêté génn bi, parce que day génn ba dootul xamante sax lu muy wax.
Dëgg la, mais xam nga foo ko muy am yu muy leeral, parce que li nekk ci moom, moom rek moo ko xam. Mais li muy waxee da ngay xam ne lu mu dund la. Te yaakaar naa ne li sës ci yow jékki-jékki am nu mu demee dafa métti. Fii yaakaar naa ne kenn ku ne koy dund rek am nga lu la gën a jege, te Yàlla suñu borom jëlee na ko fi.
Dëgg la.
Mais ci anam yi des fois nit nga am lu la gën a jege, suñu borom daal di koy tëral feebar yóbbu ko. Boobaa sax di nga xam ne dogal boo xam ne dafa wàcc nga koy gis. Mais lii nga xam ne dañ la woo rek ne la diw de faat nañ ko, loolu dafa doy waar. Mais mi ngi wax ba Wax kay, mi ngi wax ba da ngay xam ne kii est-ce que tey am na lu maam ça ne va pas quoi.
seen yaakaar aussi. Psychologiquement da koo travaillé.
Man dama naan ay mbokkam tey Aïda du question de génn de, mais na dem xooli psychologue quoi. Maanaam Aïda yooyu na ñu mu gën a waxtaan ak benn psychologue, parce que yenn yi bu yàggee dépression sax mën na cee am.
Ñun nag Gëmuñu yooyu de.
Parce que waaw, gëmuñ ko, waaye nag gis nga àdduna bi.
Ñun daal il suffit nga dem fenn rek fu éloigné wu, génnal Dakar fii yëpp, dem nekk ci jàmm, yoroo sa téléphone, yëgoo li xew ci réew mi, doo gis internet bi, da ngay nekk ci jàmm.
Mais dëgg la.
Loolu mooy nekk psychologue.
Mais loolu tamit psychologue la ci Ci domaine olof.
Jeex na. Psychologue la.
Waaw, fii.
Nga ne
Fii réew mi boo fayee sa téléphone Duggoo ci lu yoonu ni kenn ne dégluwoo information, waxoo dara, yaa ngi psychologue bu baax, dara du la dal, da ngay am jàmm. Aïda bu defoon la léegi tey mu am jàmm, mais xam nga lu koy jàpp? Internet bi muy vérifier di xool, ñuy indiwaat kiyam, muy xool clip bi di génn, Aziz di ci nekk.
Si.
Yooyu da koy def benn affaire boo xam ne nii bu génnee te li muy wax gisoo déggoo fi muy waxee naan dama gént Aziz wax ma ki ko ray.
Si.
Maanaam tey xam nga loolu da ngay jàpp xam ne lii lu ma dund la.
Et puis ak li ñu amagul lu leer, comme li ñu wax rek, avocat ñu ngi koy soog a am nii, li ñu amagul lu leer te avocat bi sax pour ñu am ko, gis nga problème yi fi jàll ci diggante moom ak Kumba Gawlo mi wax, parce que Kaliphone moo def live doon woo Aïda pour ñu defal ko ket, def benn cagnotte boo xam ne dañ lu nit am rek sotti ci. Mais à la fin ki nga xam ne mooy Omaro ci la woowee Kali ne ko Kumba Gawlo nee na na nga dagg live bi parce que moom dina leen jëlal li nga xam ne mooy avocat, parce que ñëpp xam nañ ni Kumba Gawlo Aziz moo ko daan feccal. Te voilà, macha Allah, xam naa ni mën na ko fay. Mu indi woon ay polémique nag yoo xamante ne yu doy waar la, ndax après am na benn suñu benn chaîne naataango bu dem jëli Aïda, Aïda naan gisaguma avocat, gisaguñu Kumba Gawlo, waroon na ñëw ci ñun wax. Xam nga foofu man dama koy comprendre rek. Am na ñu ne est-ce que amul lu nekk ci suuf sax entre ñoom ak Kumba Gawlo, mais lu mënti am loolu dañ koy tegee côté, parce que actuellement pour ñu xam li nga xamante ne mooy lii yoon ba ñu xam kan moo rey seeni njaboot, loolu rek la ñu war a focaliser wu. Mais beneen côté bi mooy jigéen bi nga xamante ne nii muy ki ma la wax ñu wax ci muy Nabou Leye mi nga xamante ne ñu ngi koy utal liberté provisoire te nit ñi bugguñu ko.
Ay mbokk
Parce que nee nañ moom dafa waru woon sax déjà génn di wax, bañ ko tëjee dafa waroon ne pat. Léegi nag lim ñuy bettee mooy ñu jékki-jékki génnee ko ne deful dara, ndekete bokk ci. Mais comme que dañu joxe ay affaires yu leer, muy téléphone bi mi ngi woon autour ci wetu koñ bi fi Aziz gaañoo ak yeneen ak yeneen ak yeneen, appel téléphonique yi, kon moom amul droit parce que da à 90% daf ci takkee. Donc amul woon droit di wax ut avocat bay am liberté boobu. Donc loolu nan nga ko gisee?
Xam nga réew mi dañuy fàtte ni fi mu toll nii dafa am régime bu bees bu fi nekk. Dëggal, jubal, leeral. Jubbante ji fi ne dañ koy fàtte.
Làqarte.
Yaakaar naa ne ay ut avocat ak utu ko am na ko amu ko taxut bu dee dafa def duñ ko mas a bàyyi, ndax fii dafa nekk réew mi fi mu toll nii dafa nekk ci loi yu seet yoo xam ne nii ñi ñu jiite dañ koy teg ci anam yoo xam ne ni anam yu leer naññ la. Fokk réew mi ñu bàyyi xel ne jamono ji dañoo toll foo xam ne nii ay waxi kese ak ay branloo génneetu la ci tooxi doona. Boo defee ba nga xam ne yaa def, di nga ko subir te da nga fay conséquences yi.
Mais am na lu ñu wax que ñi koy jàppale par rapport ak génnam bi mu bëgg mu génn, ay borom ka doole lañ, ay kàngam yu mag a mag yoo xamante ne ñu ngi ci nguur gi.
Déggoo foofu laa lay waxee léegi Yooyu moo fi amatul.
Mais problème bi gisoo, man yooyu sax dama ko tegee côté, parce que man tout le temps loolu laay wax, le fait que tey bu supposons loolu amoon, yow gisoo ne risque la ci moom?
Moom mu génn.
Waaw.
Déggoo ma, bis bu demee ba yoon bàyyi ko mu génn, man jàpp naa ne yoon lam ko doon toppee gisatu ko dara ci moom. Buñ demee ba may ko liberté provisoire, am na lu tax yoon def ko. Gis nga mbiram yoon moo
Mais dama ne bu génnee, même yoon bu taxee am lu mu ko def, yow gisoo ni risque la? Parce que Nabou Leye, est-ce que xam nga sénégalais yi presque ñëpp seen catu làmmiñ Nabou Leye moo ci nekk.
Kenn werantewut loolu.
Ñi ko eenal dafa bëri te amaguñu ba tey preuve. Ñu leeralaat, amaguñu ba tey preuve que ne moom moo rey, mais dañ ne 90% bokk na ci ñi rey, maanaam bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wax.
Xanaa xamoo
Donc
Ma complice nga la, complice la daal. En tout cas sénégalais yi, comme ni nga ko waxee, muy man ak di ñëw, ñëpp a tey seen xel, ñëpp a tey ci Nabou Leye parce que dafa jege woon Aziz. Te tamit nit jege na Aziz lool te yoon woowu ko wala yoon jàpp ko. Kon yoon moom mi yoon jàpp, looloo tax sénégalais yi gën a teey ak yenn vidéo yi nga xam ne ñu ngi ko doon gis ci nit ku nga xam ne dañ ne dalaa jege, sa xarit la, sa mbokk la, ba pare nga am nooy réagir ci li nga xam ne moo di faatoo. Xam nga loolu dafa doy waar te ñun nag ay sénégalais lañ, fii lañ dëkk.
Dafa doy waar, dafa doy waar.
Yaakaar naa ne ki la jegewut sax, bu luñ ne ko tàggee, di nga am noo xam ne di nga ko dundee wala nga noo comporté woo.
Dëgg la, dëgg Nooy doxalee.
Mais am na nooy mel rek, kenn ku ne xel day xel rek, xel day xalaat rek, da nga naan ah, lii de moom doy na waar.
Doy na waar.
Mais ba léegi xamaguñ.
Da ngay imaginer. Xamaguñu.
Ñun dañuy rester bras croisés rek tey tey déglu yoon.
Xoolal li ma lay li ma lay li ma lay li koy gën a prouver que tey bu génnoon mi ngi ci risque bu doy waar.
1000% sax ci risque.
Man jàpp naa ne yow Nabou Leye bi nga xalaat na génn, moom xalaatul génn.
Imaginez. Imaginel xew yi léegi, borom xew bi day ñëw sax ñu di ko taasul naan ko yow de doo Nabou Leye, comme Aïda Samb way na fi dàllinkoor, ku ñëw ñu ne la da mais yow doo Nabou Leye, yow de doo lii, parce que mi ngi ci xefu ñëpp, mi ngi ci xolu ñëpp ñëpp. Ba pare mën nga nekk ci xolu nit sax ñu yéene la jàmm, mais ñëpp safaan wala lañ ko yéenee. Donc kon tey moom bis bu génnee, man boog pour man risque la bu doy waar, bu doyo doy waar, parce que ñi ko eene moom rayam moom mën na gaaw moom. Dama yàlla baal.
Non, moom Même bu génnee, yaakaar naa ne xajutul ci réew mi.
Ah, dina doy kaay ma xamal la, sénégalais yi ñi ngi fépp de.
Parce que lu muy expliquer sénégalais yi moo ma jaaxal. Lan la war a wax li nga xam ne moo.
Sénégalais yi laa Yow bu génnee nekkul ci réew mi, ban réew lay dem?
Ah, xaw ma de.
Fu mu mënti dem, sénégalais yee nga fa de.
Xaw ma de, mais en tout cas bu génnoon du xaj ci réew mi fii.
Ah. Ok.
Parce que sama classe gi nga xam ne maanaam ay wax dong lañ bëgg lu leer, danañ dem seeti ko na ko leeral ñu, te foog mu leeral ñu, moom moo ñu mën a gën a mën a leeral. Waaye ñun duñ mën lu ñu xam nga yoon bu tegee dara, doo ko mën a teggi di indi say wax.
Déedéet.
Da ngay déglu yoon rek mu teg li nga xam ne moom la am, wala moom la gis, wala moom la leeral. Bu ko defee nga topp ci loolu. Mais dama ne la Nabou Leye tey bu ñu ko bàyyi woon, dinaa man ak samay morom dinañ bokk ci ñi nga xam dinañ dem seeti ko na ko Nabou, ñun de sañoon bu ñu sañoon nga leeral ñu lii nan la demee ak léegi lii.
Mais du mës a wax bu génnee, parce que dafa yor avocat, loolu Nabou du ko def, du mës a wax kay. Xanaa da ngay dem pour jëli image rek, xool Nabou avant ak après. Parce que nee nañ def na fa ay grève, ay lu ne, bañ a lekk, bañ a naan, dégg naa def na fa lu ne.
Yow jàpp nga
Donc changement bi peut-être la ñuy xool rek par rapport ak Nabou, mais wax moom du ko def moom. Buñ dee xaar loolu, man su ma yoroon caméra du ma dem, xanaa ma dem pour xool Nabou avant, ne leen Nabou avant dafa xees, Nabou léegi dafa ñuul.
Mais xam nga réew mi dafa baaxoo ni bu ñaari nit dee ànd, bu ñu xulooyee, mën nañoo xuloo te kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Waaye bu ñuy juboo dañ koy yëg. Xam nga loolu fii yàgg na fi.
Dëgg la.
Yaa te célébrité nga fi gis bi ñuy xuloo publiquement lañ xuloo, waaye bu ñuy juboo tamit publiquement la ñuy juboo.
Si.
Mën nañoo xuloo tant public bi di teew, mais bu ñuy juboo ñëpp a koy yëg.
Si.
Wala bu ñu xuloo Sénégal yëpp dañ koy jot.
Dëgg la.
Mais bu ñuy juboo danañ fexe ba taal caméra yi ñëpp jot ci. Xam nga loolu yàgg na fi.
Dëgg la.
Kon tey li ma lay wax nii, maanaam tey moom quel que soit alpha, moom bu génnee dina leeral.
Yaa wax lii. Da nga ko xalaat rek.
Sama xalaat laa wax de.
Ah d'accord.
En tout cas Waaw, foog mu leeral te moo ñu mën a leeral wax dëgg fa yàlla, ndax kaa bi lëndëm ni mu lëndëmee ci sa bopp bii noonu la lëndëmee sama bopp.
Xam nga da nga xalaat kay baax na moom. Mais sa xalaat moo ma jaaxal. Pour yow Nabou bu génnoon tey day wax? Sa xalaat bi doy na waar.
Bu génnoon dina wax de, lii maa la ko wax. Bu génnoon, bu amoon liberté provisoire, man yaakaaruma sax mu génn benn, mais su génnoon dina wax.
Vito, Nabou bu génnoon dina wax?
Dina wax, waaw, sama xalaat laa la wax de, bu génnoon dina wax.
Sa xalaat.
Xaw ma day leeral dugal boppam, xaw ma day leeral setal boppam.
Heureusement sa xalaat. Heureusement.
Ki leer ak ki set nag moom yoon rek ko xam te moo ñu mën a gindi, wax dëgg fa yàlla.
Te buy wax lan lay wax? Maanaam cas bi ni mu demee yépp lay expliquer.
Ah déet, man damaa xam lu muy wax, xaw ma lu muy wax. Mais bu génnee
Ah sa xalaat bi du dem ba egg foofu, lan la war a wax?
Déedéet, man sama xalaat àggut foofu, la mu war a wax moo ko xam, ndax moo ñu war a leeral.
Yow léegi bu Nabou génnoon, maa ngi nii, tiimale ma micro ak caméra bi, lan nga may laaj?
Li ma koy Li ma koy njëkk a laaj.
Pare naa pour wax, waxama. Waaw.
Réaction bi mu am subitement biñ ne ko maanaam Aziz Dabala dañ koo rey.
Waaw, passé nañ boobu. Beneen question ban nga may laajaat?
Day da ngay tontu kay. Yaay Nabou Leye.
Réaction bi dama tiit, réaction bi dama tiit.
Da nga tiit.
Waaw, dama tiit.
Le fait que ñu ne yow yaay xarit bi gën a jege Aziz, yow yaa ko xamal biiram, xamal ko biteem. Ci li ñu gis ci image yi, bokk nga ci ñi nga xam ne yaa woote seen kër pour ñu ñëw dajji kër Aziz. Ndax da nga ko yëgoon avant wala da nga yëg ni am na crime bu am ci kër gi moo tax ñi mu woo dem pour nga woote ñu dajjandoo ko?
Non, du woon man.
Yow doo ma tontu.
Ah mais dama bëgg danga ma laaj yow lu ma wax kay, yow dama bëgg affaire ma xam yow fi mu toll nii li ma la wax.
Mais xam nga Xam nga
Moom yow fi mu toll nii Nabou bu génnoon li nga koy laaj mooy nan la def ba bokk ci dee bi ak nan la reyee, loolu nga koy laaj de.
Si. Man non, man xam nga bokk mën naa ko bañ a wax sax nan nga def ba bokk ci, mais man réaction yi ma gis laay wax.
Waaw, kon kay Non, xam naa doo ko laaj subitement, brusquement noonu.
Mais Mais xam Waaw, mais nañu waxoon dëgg rek.
Mais di nga am fooy jaar. comme ni nga def ak man.
Xam nga xam nga man su ma la posé question ne la Mais man xam nga su ma toogee di la posé question naan la lan moo tax nga def lii, nga naa ma non defuma ko, du man.
Waaw, loolu rek Yow Nabou dina toog di la tontu loolu.
Waaw, wax ji du neex, ñi lay déglu sax dañ naan non kii li muy wax nii teg ko fenn.
Mais xam nga tey dañuy def exemple la. Tey.
Li nga ma laaj, su ma la waa dëgg la, maa ngi woon ci endroit man ci la bokkay, maa ngi tuumaal koo xamante ne dara wóor ndax ca bokku pas. Exemple la woon, moo tax ma ne la dara wóor.
Waaw, léegi loolu tax nga may poser les questions?
Je préfère, non, dama bëggoon xam lan nga koy laaj.
Li ma ko war a laaj a bëri ay, li ma ko war a laaj moom Nabou léeg-léeg bu génnoon man jàkkaarloo, lu ma ko war a laaj rek, loolu ay question yi question la, te xam naa ne am naa ci moroom yoo xam ne nii am na yu bëri luñ ko war a laaj.
Bàyyi nga ne doomam bi mi ngi génn aussi parfois de temps en temps, parce que affaire bi moom tamit travaillé na ko psychologiquement, di wax ba am ñu doon wax sax ne doom ji dañuy dem jëli doom ji def ko lu bon et tout ça, mais xaritu papaam yi am na ñu génn ne ko kenn du laal.
Non, doom ji moom deful dara.
Doom ji.
Doom ji moom yoonam nekku ci.
Waaw.
Nga laale wu tinewul, déggoo ma, li ma la waxoon rek laa lay waxaat fii: ku ñu woo ku ne rek da ngaa bokk ci mbir mi. Waaw, yoon du woo koo xam ne yoonam nekku ci. Waaw, kon doomam loolu yo moom dara am nekku ci, yoonam nekku ci. Xam ne Sénégal nag ñoo bëgg ay wax ba dañuy topp loo xam ne nii jaru ko. Parce que doomam, man gisuma ni am na benn rapport boo xam ne ni gis nañ ko sax mu am ko ak Aziz, kon kooku amul dara loo xam ne mën nañ ko cee épargner daal, bàyyi ko mu dund dundam quoi.
D'accord.
Waaw.
Alors ñu jeexalee ak ki nga xam ne actuellement moom tamit wala ñoom tamit ñi ngi.